Wa rahmatullah, yéen waa groupe Ëttu Ramli, nuyu nañ ñëpp, ziyaare nañ ñëpp ñi ci groupe WhatsApp bi. Ñu ngi leen di beral nuyoo bu baax a baax a baax, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci ñoom. Di nuyu ñi nekk ci YouTube bi, di leen beral ñoom itam seen nuyu bopp, di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullah, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci ñoom, ñi ñaanal ñu ko. Yàlla na Yàlla def ci ñun ñëpp jàmm. Di sàkku ci ñëpp nañ partager lien bi, nañ ko partager lien bi mu mën gën a yaatu. Képp ku nga xamante ne yaa ngi abonné ci groupe bi ci YouTube bi, nga gis ne xam-xam bi xam-xam bu am njëriñ la pour yow, ñu ngi lay wax ne mboolem kuy sa contact ci sa gëm Yàlla bu sell ak sa bëgg xam-xam mu yaatu, jëlal lien bi nga transféré ko kooku tamit, kooku tamit xool ko, bu nekk lu gën ci moom, moom it mu jël lien bi tasaare ko keneen, incha Allah. Xam-xam bi namuñ ci dara ne kenn ku ne nga am lu ci mën a xam. Nit ku ne du ne ku mën seet rek war ngaa mën a dem ber say gétt bopp wala sa daara bopp ne sëriñ la, déedéet. Waaye nit yàgg na dajale ay garab pharmacie ci sa biir kër, ay comprimé paracétamol, ay Efferalgan, ay yeneen yi demee noonu, yi demee noonu. Pourtant terewul nekkoo docteur, nekkoo docteur. Nga denc ay alcool sa biir kër, ku am gaañ-gaañ nga nettoyé góomam bi, net kiyal ko ko, terewul ne ko goo docteur. Comprendre nga? Mais bés boo gisee mbir mi lu la jaaxal, li ngay def, da ngay waaxu ndànk dem seeti docteur. Sobel jaay, yaa ngi dégg? Kon garab yooyu mën nga ko dajale sa biir kër, terewul doo docteur. Kon xam-xam gi dem noonu la mel, mën nga koo xam heure boo jàqee, na ngay daw di seeti sa paracétamol ba, na ngay daw di seeti sa Doliprane ba, li ngay daw di seeti sa comprimé nga denc sa biir kër, wala nga am gaañ, ni ngay daw dem seeti alcool bi ngay raxasi sa góom, ni ngay daw seeti yooyu, noonu nga war a dawee te boo jaaxle seeti ramli bi, xool ci li nga si war a xool, ndax man sama feebar doom bi lu garaaw la, wala man sama problème bi dina mujjee jàmm. Loolu nga gëstul ko sa bopp, xamal ko sa bopp, booba demoo fenn. Comprendre nga? Bés boo demee nag ba yëg ne, gis ne mbir mi mu ngi nar a yegg niveau bu nga xam dafa xaw a critique te mënoo ko kar, nga door a waaxu dem seeti ki nga xamante ne moo la ko mën a karal, mu karal la ko. Waaye nii nga xam, mën nga ko xam nii, xam sarax yoo war a génnee, xam ñaan nga war a def nga def ko, xam leneen loo war a def nga def ko, sans nga waaxu dem seeti ab waa ji taxaw nii, nga bañ a seeti ku taxaw nii di wax ak yéen. Comprendre nga? Yërmande googu moo tax mbir mi ñu koy tasaare, te bëgg nañ mu law, bëgguñu mu law ci ñun kese, mu law jëm ci képp kuy wax na nga def, na nga def. Képp ku koy wax rek, bëgg nañ mbir mi law jëm ci yow. Loolu mu ngi ci suñu xol, mooy suñu yéene, te loolu yi tamit mooy suñu bëgg-bëgg. Moo tax ñu ngi ci taalif bu baax a baax, di sàkku ci ñëpp ñi ñaanal ñu taalif yi nga xamante ne bëgg nañ ko ci taalif yi teg ci yoon, mu pare ci heure bu mu war a pare, ñëpp jot si. Donte am na benn bu jot a pare, mais commencé guñ ko jaay fan. Am na ku ma oo doon ma laaj fu ñu koy jaayee. Commencé guñ ko jaay ndax livre bi dafa am yeneen li si bëgg a xaar ba mu mat loolu, tome 1, tome 2, tome 3. Bu ñu dem ba créer tome 3 bi, su boobaa benn bu ne ñu mën ko teg, ku ko mën a jënd jënd ko, incha Allah. Kon ñu ngi ñoo dugg ci darsu tey bi. Darsu tey bi, kër Màkka lañ wàccee. Kër Màkka gi ñu wàccee, liñ ci namm mooy lu demee ni feebar ba nga xamante ne dafay yomb dal nit jamono, Waaye Yàlla nañ ci Yàlla musal ñun ñëpp, ñu mucc ci ñun ñëpp. Waaw, dafa am ku ma doon waxal di biig si guddi, mu ne ma dafa bëgg ma def darsu ci wàllum tuur ndox. Nit ku tuur ndox wala ku am problème tànk, fan lañ ko war a mën a toppee ba xam ko. Loolu dinañ ko leeral ci biir Ramli. Kuy tuur ndox, boo ko vérifié ba xam ne kii day tuur ndox, fan nga war a bloqué ci ramli bi, mu bloqué wu, nga xool dina continuer di ko def wala du continuer di ko def. Loolu benn programme la. Mais balaa ñu ñëw ci loolu, dafa am benn programme bu ndaw bu nga xamante ne dañ koy jàngal gars yi, muy Jamfa Almaami. Doom bii nii ye dafa am appel bu dugg si woon. Mais balaa boobu, doom bi nga xamante ne moo nekk nii, ñu ko wax Jamfa Almaami, am na leeral doo nga xamante ne bëgg nañ ko ci leeral, mu bokk ci li njëriñ ñëpp. Ban doom ak ban doom nga war a mën a boole mën a jur giira doom ci nu mu gën a gaawee? Da ngay jël alman kursi daal di ko boole mu jox la Jamfa, wala man maa juum, maa juum kay.
Maa juum kay.
Ma xool kii bi.
Lu ma doon lay jox.
Man maa juum te sobel tuuti ma pare. Ok, man maa juumoon. Adama, Adama nga war a def boole ko Mauritanie Soumana. Soo ko defee mu jox la Jamfa Almaami. Ginnaaw boo jógee ci loolu, nga ñëw jël Maliju boole ko Maliju, nga ñëw jël ko boole ko mu jox ak kan Insa nga koy booleel mu jox la. Boo ko boolee mu jox la Jamfa Almaami. Ginnaaw boo jógee foofu, nga ñëw jël jiitigi Aliba, jiitigi Aliba nga boole ko Ibrahima. Soo ko boolee mu jox la Jamfa Almaami. Ginnaaw loolu, boo fa jógee, yaa ngi ñëw jël Lomara boole ko Masa Souleymane. Lomara boole ko ak Masa Souleymane, yaa ngi ñoo am Lomara boole ko Masa Souleymane, mu lay jox Jamfa Almaami. Ginnaaw boo jógee foofu, yaa ngi ñëw am Alman Kursi, ñëw boole ko Allahu Taala. Léegi boo jël Alman Kursi boole ko Allahu Taala, mu ngi lay jox Jamfa Almaami. Boo jógee foofu, yaa ngi ñëw am Batra Ali ak Tontigi. Batra Ali, Tontigi, soo ko boolee mu ngi lay jox Jamfa Almaami. Boo fa jógee ba léegi, yaa ngi am Nuhu Koro ak Laasana. Nuhu, Laasana, mu ngi lay jox Jamfa Almaami. Waaw, boo fa jógee, yaa ngi ñëw boo fa jógee, yaa ngi ñëw Muusa. Ah, Moussa ak Jamfa Almaami. Yaa ngi def Jamfa Almaami ak Moussa, mu ngi lay joxaat Jamfa Almaami. Léegi lii am luy njëriñam. Njëriñam tout le temps li may wax, lii boo ko mémoriser lu mu waree, dafa lay yombale calcul mental ci ram bi. Ñene directement Jamfa Almaami ban doom ak ban doom moo koy joxe. Su la nee nga ne Mordé Soumana ak Adama directement, Mordé Soumana ak Adama directement. Wala ñu ne la Jamfa Alma ban doom ban doom moo koy joxe, nga ne Moussa Jamfa Almaami. Gis nga, waaye léegi doom yi, ah Ndiaye.
Waaw.
Lu xew?
Man ci yow laa ne de.
Ah, nekkal ci vidéo bi na bàyyi ko xel nag.
Ok.
Lii léegi-léeg mën ngaa tomb sa ramli, nga war a jëflanteeg doomu ramli bi, comme bii nii nu mel, nga war ko saraxe wala nga war ko détruire wala nga war ko ubbi intérêt bi, nga épuiser intérêt wala détruire ko, yaa ngi dégg, wala doom bi nga bëgg a tëj léppam, comprendre nga, yu demee noonu. Su boobaa dafa lay yombalal sa liggéey, nga xam ñaari ñii ban moo ci nekk A ak ban moo ci nekk B. Comprendre nga? Il faut nga comprendre fii ban moo ci A ak ban moo ci B. Soo comprendre A bi ak B bi rek, boo defee léegi Yàlla mën na def sutura léegi, li nga soxla nga jot ko léegi immédiatement. Waaye fi xam comprendre loo A ak B bi, li nga bëgg mënoo ko am, parce que day nekk en retard. Wala nga def ba sonn, nga ne ko man de def naa ba sonn gisuma dara, ah man diw de problème am daf maa jaaxal, est-ce que moom problème am jàmm na? Heure bi ma ko ñaanal du ma gis dara. Gis nga, booba ni nga ko jëlee ci ramli bi mooy problème bi. Da nga war na jël ci A ak B ginnaaw bi nga defee nii ba doom bi génn. Mais boo ko jëlee BA, li nga bëgg doo ko am. Boo ko jëlee ci CA, li nga bëgg doo ko am. Il faut nga jëlee ko ci AB CE. Gis nga ni alphabétisation di toppee pour nga war ko mën a jëlee noonu. Doom bi dafay soxla boo bëgg a utiliser intérêt doom bi wala dugal doom ji ci xat-xat wala détruire doom bi, noo ko war a mën a toppee. Comprendre nga? Léegi différence boobu noonu moo ci ne, incha Allah.